الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai wa sayyidi almursalin, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad annabiyi lumi tabibi qulubina wa ajsamina wa arwaxina, wa ala alihi wa asxaabihi wa xadimihi cheikhina Ahmad alxadim, alayhi akbaru ridwanillahi taala albaqi alqadim, wa ala jamii alummati kullihim ajmaina ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki sàkkati xam-xam yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bu am solo bi, incha Allah, di jotaayu xam-xam, di jotaay boo xam ne suñ daara ji di Daarul Maarif al Islamiya, faru Cheikh Mamor rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, moo bëgg a gën a yaatal darsi daara ji, tax ñu ànd ci ak waa ëttub Sëriñ Tuuba bii di Saxum Tuuba, incha Allah. Mu war a doon jotaay boo xam ne incha Allah jotaayu xam-xam lay doon, ni ma ko junje. Ñu tudde ko an-nafaxaatul ilmiya min daaril maarif al islamiya. Incha Allah jotaay boobu nag di jotaayu xam-xam di an-nafaxaatul ilmiya dafa séddalikoo ci ñaari anam. Benn anam gi mu war a jëm ci wàllu taarix, anam gi ci des war a jëm ci wàllu xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi ñu war a nekk nii mooy xaaj bu njëkk bi jëm ci wàllu taarix. Balaa ñuy gën a dugg ci yaatal gi rek, dañuy gën a fàttali bërëb bi ñu nekk ak daara ji ñu nekk. Ñu xam ne daara la joo xam ne Sëriñ Mamoor Mbàkke moom Sëriñ Fallu moo ko sanc ngir doon fi yaatal njàngalem lislaam. Loolu tax mu tudde ko Daarul Maarif al Islaamiya, jële ko rek ci daara yi Sëriñ As Jaxate xafidahullahu taala ji. Daara jooju nga xamee ne moom fa la jóge, fa la roote. Lam roote, lam fa roote nag ak lam fa jële, moom la doon yaatalaat ci daaraam ji, ci biir këram gi, ci biir këram gi ci boppam la defoon daara, radiyallahu anhu. Ku nekk xam na Pastef ak yéene jure yi jëm ci àndaloon. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko suñ borom gën a fayal aw yiw te dimbale ñu ba mboolem yéene jum ci amoon ak yaakaar jum ci amoon, suñ borom dëggale ko ci ñun ci mbaaxam ak yërmandeem. Liggéey boobu nag ci lañ nekk di ko jéem a woyal nii ni ma ko junje, ci kilifteefuk Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Abdul Qadir. Suñ boroom def nag liggéey bii nii, jotaay bii Ñu am yaakaar ci ñun, dénk ñu ko, ñu néew ci kàttan lool, néew ci doole lool, waaye nag ñu yaakaar ci rek ndimbalul Yàlla, yaakaar ne suñ Borom danañu ci dimbale ba yéene ak yaakaar yi ñu am ci ñun ba mu defal ñu ci sutura bañ am ci tawfiix. Ñu ngi ko yaakaar te di ko ñaan Yàlla, tey sàkku ñëpp ñu ñaanal ñu ci ba jotaayu xam-xam bii ñëpp nuñ koy mébéte ak ñëpp nuñ koy bëgge ak ñëpp nuñ koy yaakaare. Kilifa yi ñu ko sant itam, yaakaar yi ñu am ci ñun ak bëgg-bëgg biñ ci am, yal nañ ci am tawfiix ju ko kawe. Ba tey ñuy balaa ñuy yaatal tamit, may jottali rek kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan yu jóge ci kilifa yi ñu àndal liggéey bi, ni ma ko waxee, muy Serigne Moustapha ak Serigne Abdul Qadir, mu jëm ci Serigne Moustapha Jaxate ak mboolem ñim àndal liggéey bi ci Saxum Touba, ndax ñoom it ñi ngi jàpp ci liggéey bi di def luy tax liggéeyub daara ji fii gën a yaatu. Looloo tax ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay te di ñaan suñu Boroom dëgëral leen ba liggéey bi gën a sàmm ba àgg fu gën a kawe njort. Kon tey mooy doon suñ jotaay bu njëkk insha allahu taala ci pàcc bu njëkk bi di wàlluk taarix ci jotaayu xam-xam bi. Xam naa jotaay bu njëkk bi moom dañ ciy leeral rek ni jotaay bi war a doxe insha allah, leeralaale ci wàllu taarix moomu lu ci aju, lu mel ne ay njariñam ak itam jullit ñi seen taxawaay ci wàllu taarix ak ngëneel li nga xam ne Yàlla defal na leen ko ci xam-xamu taarix ñoom jullit ñi. Bu noppee daal di wax ku bëgg a gën a amuk yaatu, ku bëgg a am gëstu bu yaatu ci wàllu taarix, wan yoon lañ jàpp ne boo ca jaaree, gannaaw bu ñu la waxee njariñam du dana du ñàkk dana am ñoo xam njariñ yooyu dana tax ñu bëgg cee gën a gëstu, kon bëgg cee gën a am tawféex incha allahu taala. Kon danañ la wax yoon woo xam ne jàpp nañ ne boo ca jaaree danga ci am tawféex. Danañ la tuddal itam téere yi gën a am solo ci wàllu taarix, téere yi mat a gën a bàyyi xel ci wàllu taarix incha allah. Loolu danañ ko wax ci jotaay bi incha allah. Kon loolu xam naa moom lañ tënk, bëgg a tënk ci jotaay bii nii incha allah. Kon jotaay bi ni war di doxee rek incha allah, gannaaw fii mooy dañoo bëgg di jàng taarixu mbindeef yi ci liñ ci xam, ndax Yàlla mooy ki jiitu, ki nga xam ne amul fu mu tàmbalee. Moom nag moo sàkk mboole mbindeef yépp, lépp lu am lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk. Jaadu nañu xam yooyu mu sàkk noonu lan la ci njëkk a sàkk ak ya ca topp ba mu agsi ci ñun suñ jamono ji incha allah. Boo defee jotaay bi noonu la war a tëddee kon incha allah, danañ tàmbalee ci yi jiitu sàkkuk suñ maam Aadama, lu mel ne xalima suñ boroom gi nga xam ne ci lay binde mboolem dogal yi, ak aliwoom ji mi bi nga xam ne ci la xalima ga di bind, ak arsh ak kursi ak asamaan yi ak suuf yi ak Mbindeef yi jotoon a nekk ci fii ci kaw suuf njëkk Aadama. Suñ noppee ci yooyu nag, soog a ñëw ci suñ maam Aadama mi nga xam ne mbooleem luy nit moo ci njëkk a nekk ci kaw suuf fii, moo ci njëkk a dund, incha Allah. Bu defee ma xissa yi dëgg ak taarix yi dëgg nag foofu lay tàmbalee ci moom suñ maam Aadama moom, ñu ñëw ci ak dundam ak yi ci aju, ak dundam njëkk muy nekk ci kaw suuf ak dundam gannaaw bi mu nekkee ci kaw suuf ba ni mu ko jeexale. Bu ñu noppee noonu la ñuy topp ci mboolem xeeti yonent yi ñëwaat ginnaawam ak ñu siiw ñi, même buñ dul ay yonent sax, mboolem xew-xew bu siiw bu fi amaat ci ginnaawam ñu tegale ko ni mu tegaloowe ci kem suñu xam. Ndax léeg-léeg wuute da ciy am, ñi jàpp ne lii moo jiitu, ñi jàpp ne lii moo jiitu. Da nga gis yonent boo xam dañ naan yonent bii moo jiitu bii, ñii ne déedéet bii moo jiitu bii. Bu boobaa lañ jàpp ne moo gën a wér rek wala moo gën a jege, loola la ñuy indi, noonu lañ koy indee incha allahu taala. Toppi ko noonu ba mu agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo mujj ci yonent yi. Bu defee moom it ñu gën a yaatal ci ak dundam incha allah. Suñ ci noppee jàll ci taarixul islam ci boppam gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jamonoy Seydina Aboubacar, ci jamonoy Seydina Omar, toppe ko noonu ba mu agsi ci jamonoy Serigne Touba radiallahu anhu, mboolem ñu gën a siiw ci ay kilifa ak i boroom xam-xam yu fi am taxawaay yu rëy ak ci yenn xew-xew yu siiw yu aju ci lislaam ak yu aju ci suñu dund yu xew ci diggante boobu insha allahu taala. Yëpp bëgg nañ koo topp par benn benn insha allah. Ba tey bu ñu agsee ci sëñ bi nag, ñu taxawaat ci ak dundam, Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu, ñu taxawaat ci ak dundam taxawaay bu yaatu moom it insha allahu taala. Bu ko defee buñ ca noppee toppaat ci yeneen xew-xew yu gën a siiw yu mën a jàllale moom it ci ginnaawam ba mu agsi ci suñ jamono insha allah. Incha allah bu Yàlla doo bu ñu suñ borom dimbali nag bañ noppi ci loola, bu boobaa jotaay boobu moom la koy mottali rek mooy lu aju ci wàllu mandargay bis penc, muy mbiri barzax ak mbiri bàmmeel ak mbiri yowmal qiyaam ak mbiri àjjana ak sawara insha allah. Te yëpp nag ay mbir la yoo xam ne day yu am solo yu mat a xam. Kon noonu la war a doxe, noonu lañ bëgg jotaay bi doxe ko insha allah. Mboolem liñ ci indi yëpp itam du doon loo xam ne suñ xalaati bopp lay doon la suñ waxi bopp, ay nettali boroom xam-xam yi ci la ñuy jël. Li gën a bari nag ci nettali yooyu ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Jarir at-Tabari, boroom téere taarix bu mag boobu, ak taarixul islam bu al imaamu Zahabi, ak al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kathir. Ñetti téere yi moo gën a yaatu ci ñuy dellu, ak Ibnu Xaldun. Ibnu Xaldun. Ñaare nag danañ faral di def niñ ko bëgg a doxalee tamit mooy histoire buñ nettali, taarix buñ nettali ba mu egg ba mu yem, balaa ñuy jàllaat ci leneen danañ indi jàngat ya ca nekk, jàngat yañ ca xam, yuñ ca mën a jàngat ak yuñ ca mën a leeral insha allahu taala. Buñ ca jàngatee ba noppi soog a jàllaat ci beneen qissa. Lu mel ne buñ ñëwee ci buñ leeralee binduk asamaan yeeg suuf yeeg arasha kursi yi, balaa ñu ñëw ci suñ maam Aadama danañ wax luñ mën a jàngate ci loolu. Buñ ñëwee ci dunduk suñ maam Aadama ba noppi, balaa ñu jàllaat ci Siisa wala Idrissa wala ku mën di doon, danañ jàngat luñ mën a jàngate ci liñ jot a nettali ci qissa yi suñ maam Aadama insha allah taala. Nan lañ ko bëgg a toppe ba mu egg.
Kon jotaay bi noonu la war a tëddee, noonu la war a doxee insha Allah. Ni ma ko waxee, jotaay bii nii, jotaayu tey bii bokk na ci yiñ ci war a leeral mooy taarix bi ñu war a jàng, nga xam dañ ko war a jàng ba noppi di ko jàngat. Moom ay njariñam. Waaw, taarix lu am njariñ la, lu am njariñ la. Bokk na ci ay njariñam bi ci jiitu, nga xam ne ñu baree bari sax moom lañ ci bàyyi xel, mooy tasliya, maanaam tey fàtteloo nit ki ay problème, tey doon loo xam ne diglu ki noppalu lay doon ci am xel, day doon loo xam ne luy neex ci xol la, doon loo xam ne kon dalay tasliyaal, maanaam dalay dindil say stress wala say coono. Kon loolu ci ay njariñam la bokk. Waaye bokk na ci ay njariñam mooy day ñawal xel, ndax xam nañ ne doomu aadama lu baree bari li koy tax a yow mooy ay jaar-jaar. Jaar-jaar yooyu ñu bari dañuy jàpp ne sa jaar-jaaru bopp, déedéet, même jaar-jaaru kaneen nga xam ko, loolu danga ci yokkoo ci wàllu xel. Kon jaar-jaar moo xam sa jaar-jaar la yow wala jaar-jaari kaneen, lu yokk xel la. Kon taarix nag donte jaar-jaaru kaneen la, waaye teewul nit ki dana ci dàgge am xelam, dana ci gën a ñawal am xelam. Bokk na ci ay njariñam moom taarix moo di ne day yokku nit ki thaqaafa, day tax nit ki doon ko am culture générale ci mbir yu baree bari. Kon loolu tamit ci njariñam la bokk, mooy day yokk thaqaafa, day yokk nit ki itam mu gën a xam itam ñenn ñu ci nekk lan mooy seen mbir, lan mooy seen cosaan. Xeet wu nekk boo xamul seen taarix doo xam seen thaqaafa, doo xam seen cosaan. Waaye bokk na ci, te bokk ci yi ci gën a am solo nag ci ay njariñam, mooy nit ki da ciy mën a waaroo, nit ki da ciy mën a xame lu mu war a def ak lu mu warta def. Buñ la nettalee qissay banu Israil, ni leen Yàlla defalee ay xéewal, yónni ci ñoom yonent yu baree bari, ngëneel lu bari Yàlla defal leen ko, ñu daal di bew di ray ay yonent, mooy Yàlla gu nekk ñu def ko, Yàlla teg leen fitna, mbugale leen mbugal yu metti. Da nga xamee ne kon Yàlla defal la xéewal nga ñàkk koo sant, lii lay jur. Waaye bu ñu la nettalee ñeneen tamit ñoo xam ne Yàlla defal na leen xéewal ñu sant ko, suñ boroom yokku leen ay xéewal, yokku leen ay ngëneel, nga xamee ci ne kon kat xéewal yi ma Yàlla defal naa ci def nii, def ci nii, def ci nii. Ñu nettali la ay nit yoo xam ne dañoo fonkoon seen kilifa, mu jural leen njariñ. Nettali la ñoo xam ne dañoo ñàkkoon a fonk seen kilifa, mu jural leen musiba. Nga xamee ci ne kon loolu lii war naa koo def, lii war naa koo moytu. Boo seetloo suñ borom xeetu xissay taarix yi mi indi ci alxuraan yu baree bari, njariñ boobu la ciy jublu. Waaw, te nettali daan ne waa Samud lii lañ def, defal naa leen lii, fayuñ ma, waaye ñu daan may faye mooy, waaye nag ma daan cay teg def leen lii. Daan nettali Aad, nettali Firawna, nettali ñu baree bari. Bu noppee nag daan ne loolu am jàngat la war a doon ci képp ku am xel, ak waaru la war a doon ci képp ku am xel. Suñ borom lu ci ëpp noonu lay indee yëf yi ci alxuraan, day nettali lii ba noppi daan ne lii kat war naa doon ak waaru ci képp ku am xel. Léeg-léeg mu ne ndax da ngeen a jàpp ne yéen yéen a gën ñii, akuffaarukum xayru min ulaikum. Gannaaw bi mu nettalee ñu bare bare ñum alak, yéen yéefar yi, ndax da ngeen a jàpp ne yéen a gën ñii ma doon nettali? Déedéet. Loolu da dina bëgg a wax ne li dal ñii mën na leen a dal yéen. Kon al itibaar muy waaroo ci, xalame ci, bokk na ci yi gën a am solo yuñ mën a jànge ci taarix.
Bokk na ci gën a am solo yiñ ci mën a jàngate moom taarix mooy léeg-léeg taarix mooy dëggal, léeg-léeg itam mooy weddi. Dana bari lu nit gëm wala lu nit jàpp, bu gëstu woon taarix bu wér dana xam ne loolu mu gëm wala loolu mu jàpp du dëgg. Dana bari lu nit gëm waaye amu ci lu ko leer, bu gëstoo ba xam taarix bu leer dana ko gën a confirmer ne loolu mu gëm mooy dëgg. Waaw, loolu day am lu bare bari. Loo tax xam taarix bu wér, xam taarix yi la bu ñu koy wax mooy taarix bu wér. Loolu bokk na ci ay njariñam. Te loolu tamit ci ay njariñam yi gën a am solo la bokk, te alxuraan jëfandikoo na ko. Mooy yahuud yi dañ daan wane ne Ibrahim ci seen diine la bokkoon, ab yahud la woon. Suñ borom daan ne Ibrahim naka lay doone yahud. Nasaraan yi tamit di wax ne Ibrahim ab nasaraan la woon. Suñ borom daan ne daan leen di weddee ci taarix. Yahud ku nekk xam na ne Tawreet moo ko andi, te Tawreet Ibrahim moo ko jiitu. Kon naka la Ibrahim di doone yahud te moom moo fi jiitu yahud? Naka lay doone itam am nasaraan yi te moom moo jiitu nasaraan? Ñëw na ba dem ay ati at, ay junniy at, diine nasaraan soog a ñëw ak diine yahud. Kon doonul benn ci yooyu. Dégg nga, mooy wa maa unzilati tawreet wal injiilu illa min baadi afalaa taqilun. Ku amul xel mooy wax loolu, waaye ku am xel kay mu ne su ko nax ci loolu. Kon taarix léeg-léeg yu saddiqu wa yukadibu, léeg-léeg dana weddi, dana dëggal. Taarix bu wér. Xam taarix itam bokk na ci ay njariñam, mooy dana tax itam kenn du la mën a gëm loolu, comme ni ma ko waxee. Léeg-léeg yow boo xamul taarix dëgg, bu kenn ñëwee mbir mi xamoo ci taarix bi, xamoo la ca wér, bu kenn ñëwee nettali la ci benn qissa, boo xamul taarix doo ko mën a weddi. Boo xamee taarix nag, bu la waxee nga ne ko diine li nga wax ni du dëgg ndax nangam ak nangam, dana liwaat ko leneen lu gën a wér, leneen loo xam ne moom nangu na ko, loo xam ne mooy weddi loolu mu waxoon. Kon bokk na ci dana bari lu muy dëggal, dana bari itam loo xamee ne ci taarix la ñuy xamee ne kat du dëgg, ci taarix bu wér ci la ñuy xamee ne lii kat nit a ko gëm wala nit a ko jàpp waaye du dëgg. Waaye bokk na ci ay njariñam mooy nit ki da ciy mën a régler boppam. Doomu aadama, ndax ñun ñëpp benn lañ, di tàmbalee ci aadama ba léegi. Boo xamul taarix doo xam fan nga jógee ak fan nga toll ak fan nga jëm. Te loolu nit ku nekk da ko war na def, war ngaa xam lan mooy sa démb, lan mooy sa tey ak nan nga war a doxe ci sa suba. Boo xamul sa démb nag doo xam ni ngay lijjantee sa tey, doo xam ni ngay waajale sa suba. Kon faaw nga xam fi nga jóge, xam fi nga nekk, xam fa nga jëm. Fa nga jógee nag mooy fa say maam jóge, fa say maam nekkoon, ci lan lañ nekkoon, lan mooy seen taarix, lan mooy seen dundin. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee moo di ne xeet wi wala bokk ni mu ñëwee ci affaire bi rek, damay sikki sàkk ndax marfuu la wala mawquuf, mu ne xeet wi mujjantal gi du jage lu dul ne ci njëlbéen galam jage woon. Waaw, kon ginnaaw ñun ñi nekk ci mujjantalu xeet wi duñ mën a jag ci lu dul ñu xam la jagaloon njëlbeenu xeet wi, ñu jéem caa tënku. Kon faaw ñu xam seen taarix, kon faaw ñu delluwaat ca. Kon bokk na ci ay njariñam mooy tax nga mën a régler sa bopp, xam fa nga jóge ak fi nga toll ak fi nga jëm. Waaye bokk na ci ay njariñam mooy lu am tuyaaba la, lu am tuyaaba la, ndax xamle aw yoon Ndax li ngay taarix mooy da ngay nettali lu fi amoon, la fa amoon la ngay nettali lu ca awut yoon, yaa ngi koy xamal nit ñi ngir ñu mën koo moytu. La ca aw yoon yaa ngi koy xamal nit ñi ngir ñu mën caa jaar. Te loolu nag tuyaaba la. Moo tax ñuy wax ne ku taarixal aw wali yu dafa mel ne da koo dundalaat, dafa mel ne da koo dekkalaat. Yooyu yëpp day tegtale ak am solo. Kon lu ama am njëriñ la, lu mat a def yitte la, nañ ko jox yitte bu baax. Ni ma ko waxee, neexit ji am na solo, waaye yii moo ci ëpp solo, mooy gën cee xame ni ngay doxe ak ni nga war a kiyee. Bu ko defee nag, taarix moom dafa doon loo xam ne mën nañoo wax ne jamono bii ci àddina bi fu mu àgg jullit ñi ñoo ko fa àggale. Waaw, ndax yeneen xeet yi ci des, muy yahudi yeeg nasaraan yeeg ak chinois yeeg inde yeeg ñi gëmul dara ñëpp, kenn koo ca xam ne da ngay fekk ci moom taarix bu leer naññ, bu yaatu, bu wér comme bi am ci jullit ñi, doo ko fa gis. Waaw, waaye jullit ñi ñooy ñi nga xam ne ba ndëgë ne seen taarix dafa doon lu wér, loo xam ne da ngay mën a tudd ki la ko nettali, mu ne la kii ma ko nettali, mu ne la kii ma ko nettali, ba mu àgg ca fa xew-xew ba amee woon. Loolu amul ci weneen xeet. Loolu day tegtale kon ngëneel ak jagle goo xam ne jullit ñi am nañ ko ci wàllu taarix. Kon mënees naa wax ne taarixu jullit ñi mooy taarix bi gën a wér ci àddina. Loolu kon ngëneel la ci jullit ñi, mooy seen taarix doon taarix bi gën a wér. Tubaab yeeg ñëpp fi mu toll nii, mboolem yi ñuy nettali ci histoire sax ci jullit ñi lañ koy sàcc. Waaw, loolu kon lu mat a xam la. Loolu boo ko xamee yow jullit bi, da lay yokk pas-pas, day yokk sax fonk taarix. Da nga naan lii kat mooy li nga xam ne kon sama xeet ak sama diine ci la ràññee ko ci mboolem xeet yi ak ci mboolem diine yi. Kon mën naa fexe kon ba bokk ci ñi koy sàmm. Ci ñaareelu xarnu bu lislaam ci lañ tàmbalee taalif ci taarix ci anam gu yaatu. Waaye njëkk loolu ñoom ñëpp dañoo xamoon taarix, saxaaba yeeg ku mel ne Abdullah ibn Abbas, ku mel ne Seydina Ali, ñu feesoon lañ ci wàllu taarix te xereñe woon ko lool. Waaw, boo delloo ci way arab yi danga ci dégg ñuy faral di nettali lu bare bari ci ay taarix ci seen way yi. Kon jullit ñi ñoo ci jiitu moom, loolu moom kenn amu ci sikk sàkk sax. Waaw, lu ci keneen am, li ci ëpp ci ñun lañ ko sàcc. Bari na ci ñoo xam ne yenn téere jullit ñi lañ sàcc yóbbu ko, téere yooyu sax ñun jotatuñ ko fi mu toll nii. Ñenn ñi nag téere jullit yi nekk fii la ñuy jël tëggaat ko beneen tëggit mu mel ne ñoo ko keree, fekk ci ñun lañ ko sàcc. Bu ko defee ki ci bëgg a gën a amuk yaatu nag mooy loolu, mooy bokk na ci yi gën a am solo, téere yi gën a am solo, te loolu laay mottalee jotaay bi incha allah. Ki nga xam ne bëgg ngaa gën a gëstu ci taarix, moom gëstu rek ak jàng, waaw, ak itam dox, ndax am na ci taarix loo xam ne mënoo koo xamee ci liir téere yi wala ci ñu nettali la ko, faaw nga dem fam xewe, ci lay gën a leer ci yow. Am na ci yoo xam ne buñ la ko waxee fii ak demoo ba teew ci jotaay ba doo xam dëgg-dëgg yëf yi ni mu demee woon. Buñ lay nettali dara ci Badr, buñ lay nettali dara ci Uhud, boo demee ba taxaw ca doj wa, taxaw ca bërëb ba, ci ngay soog a xam dëgg-dëgg yëf yi ni mu demee woon. Ci lay fii di gën a leer ci yow. Buñ lay nettali ne Xaalid ibn Walid ci Uhud daa làqatu woon fii, boo demee ba gis ko, gis fam làqatu woon, ci la lépp di gën a leer ci yow. Kon mu jaral la nga dox ak wër, loolu bokk na ci li ñuy dimbali ko ci wàllu taarix. Bu loolu jàllee nag, téere yi nga xam ne gis naa ne moo ci mat a gën a bàyyi xel, benn mooy yenn yi ma tuddoon ne lu ëpp ci suñ jotaay bi insha allahu taala ci lay sukkandiku, muy taarixu Tabari, taarixu Tabari, ak itam Albidaaya wa Nihaaya bu Ibnu Kathir, waxoon naa ko, ak Ibnu Khaldun, ak taarixu Zahabi. Yooyu téere yi gën a am solo lañ ci wàllu taarix. Waaye bari na, ba dee taarix moom bari na. Am na ci yoo xam ne taarix lay wax umuman, comme Albidaaya wa Nihaaya ak taarixu Tabari, tënkuwut ci taarixu lislaam, la jiitu lislaam tàmbalee ci Aadama, foofu lay tàmbalee. Am na ci yoo xam ne taarixu lislaam rek, Am na ci yoo xam ne siirab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yooyu yëpp téere yu am solo la. La ca gën nag mooy nit ki day njëkk a xam siirab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy doxin bi ma taam, njëkk a xam siirab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi xam taarixul xulafa, al xulafa ar rachidun, nga xam itam dawla islamiya yi, lu mel ne dawlatu Bani Umaya ak dawlatul abbasiya, yooyu yëpp nga xam ko. Boo noppee soog a amuk yaatu nag ci xeet yi jiitu woon. Noonu jàpp naa ne mooy doxin wi ci gën. Ñëw ci qisasul ambiya, Aadama ba ci Isa. Boo noppee nga soog a gëstuwaat nag ci yeneen histoire yeneen dëkk yi ci des ak yeneen xeet yi ci des. Waaw, waaye faaw da nga koy jël pàcc par pàcc daal ba jekku lenn soog a jàll ci leneen. Dégg kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon xam naa kon jotaay tay bi kon foofu lay yam. Bu ko defee ci jotaay bii di ñëw nag ñu soog a dugg nag ci kii bi dëgg-dëgg incha allah, tàmbalee ci mbindeef yi Yàlla njëkk a sàkk, lan moo ci gën a wér ak la cay toppaat incha allahu taala. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.